Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen sant ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ñun association SADMV ñoo fas yéene woon ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xam ne ñu ngi koy dëgmal. Nekk fi ak ki nga xam ne moom mooy président association bi, mi Hadj Mody Ndiaye, nekk fi ak ki nga xam ne moom mooy Hadj Amadou Guèye, nga xam ne moom mooy trésorier général bi, ak Papa Demba Diayte, nga xam ne moom mooy ki nga xam ne membre comité directeur la, ak man mi nga xam ne maay secrétaire bi di coordonnateur bi. Donc li waraloon point de presse bi mooy ñëw saafante ak yéen, waxtaan ak yéen ci bés bi nga xam ne bés bu important la. Am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko ciy waajal, war ko ci def, de li nga xam ne ci aspect culture la, lii ci wàllu social, lii ci wàllu éducation. Waaye lu ko sumb ak lu ko sabab rek, dinaa bàyyi président bi xuus yi wax leen li tax ñi farlu ci lu mel nii, gannaaw bu ñuy dugg ci quatrième édition bi nga xam ne le 17 octobre, le 17 juillet la 2022, maanaam week-end prochain, incha Allah, bu ci Yàlla àndee te ñu tal ko. Kon su ko defee, sans plus tarder, xam naa ni damay bàyyi kàddu gi ki nga xam ne mooy président Hadj Mody Ndiaye. Bu ko defee, bu ci duggatee, ñu dellu si waat, daal di vraiment gën a yaatal ak yéen, incha Allah.
Jërëjëf secrétaire général Ben Diédhiou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Amadou Gueye trésorier, members at large Pape Demba Diayte. Donc di amate rek mbégte ak contentement rek di ñëwaat, xam nga, si suñu members yi, di leen nuyu yéen ñëpp. Donc comme ni ko secrétaire général waxee benn rek, donc ñu ngi dugg si semaine bi nga xam ne moom la ñuy wax Sénégal Day. Donc Sénégal Day nag benn événement bi nga xam ne Senegalese Association of the DMV moom mooy suñu événement phare, mun naa ko wax. Donc def naa bi mooy suñu quatrième édition. Donc association bi nag, lu ko tax a jóg mooy ñun dañuy jéem a donc boole Sénégalais yëpp, dañu def ay activités yi nga xam ne dafay def unité, solidarité ak entre membres, suñu members yi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy les amis du Sénégal. Donc si loolu moo tax ñuy def activité bi nga xam ni mooy suñu activité phare bi nga xam ni dañuy jéem a promouvoir suñu culture, donc di promote aussi tamit Sénégal. Donc dañuy jaay la destination du Sénégal. Defe naa sëñ benn, je pense que ne loolu moo ñu tax a jóg fi mu nekk nii.
Effectivement, moom mu ngi wax jaay la destination du Sénégal, parce que boo leen seetloo ci événement bi, dina ci am yu bëri yoo xam ne si suñu tradition la, maanaam musique bi, lekk bi, fecc bi, ak li nga xam ne moom mooy consultation yi nga xam ne nañ ko fa am free, gratuitement, ak li nga xam ne referral yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu santé dinañ ko def, jàppale ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Bu ko defee ñu mën a am ay assurance yoo xam ne ak ay consultation yoo xam ne day free. Kon bu ko defee, Xaar Ndiaye, jërëjëf. Dañuy dem rek jox kàddu gi ki nga xam ne mooy secrétaire, ki nga xam ne mooy trésorier général Amadou Gueye, yee ci yàb bi. Bu ko defee ñu dellu ci waat, gën a yaatalaat li nga xam ne moom mooy nekk ci programme bi ak programme bi nu muy tëddee.
Jërëjëf Ben, merci président. Maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu Pape Demba Diakité moom tamit membre at large ak secrétaire général. Man nag Amadou Gaye, defe naa présenté nañ ma ba pare, ñu bari si communauté bi xam nañ ma, parce que man la association bi dénk li ñuy wax nerf de la guerre, te loolu mooy xaalis. Donc man fi comité finance mën naa koy jiite ak ñeneen ñu ma siy jàppale. Donc nag di leen wax ne ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam si quatrième édition bi nga xam ne mooy Sénégal Day. Di leen wax ne Sénégal Day bu ñu ko tuddee, lu bari lañ ciy def. Léegi man sama côté bi nga xam ne, comme ni ma ko waxee, man maay collecté donation yi ñuy joxe, ndax donation yooyu moo tax ñu mun a organiser Sénégal Day bi nii. Te ñu leen siy jaajëfal te waxte ngeen gën si jàpp. Nekk membre nag yomb na trop, nekk sympathisant tamit yomb na, Ndax boo gisee sa bopp si li ñuy def, mën nga ñëw njegeñ si ñu, nga nekk sympathisant. Rawatina ki nga xam ne nag Sénégal nga juddoo, cosaanoo fa, nekk fi, wala nga ñëw fi, sa parent indi la fi, nga nekk sénégalais, mais quand même di doomu Amérique. Donc bu boobaa yow dañ lay woo nga ñëw souscrire, nekk member. Léegi ñu lay ñaan nga joxe donation boo xam ne c'est 100 dollars, boo xam ne annuel la. Donc noonu lañ ko tëralee. Donc yow duñ la ne dañ lay sas loolu, mais dafa nekk loo xam ne dañ la koy ñaan comme donation rek. Donc saa yoo ko jekkoo ci at bi ak saa yoo nu mu gën a yombi ci yow rek, boo ko joxee noonu tamit noonu lañ koy accepté ba ngay mëtal 100 dollars yi, ñu defal la sa reçu. Bu matul tamit, quand même ñu xam ne fii nga mën a yem, bu dinañ la defal tamit reçu amount bi nga joxe. Donc grosso modo loolu la. Ñu ma bàyyi ñu kàddu gi ak delloo ko secrétaire général, ñu continuer. Xam naa du ñàkk lu ma laajaat, ma gën ko préciser. Merci, secrétaire général.
Jërëjëf trésorier am Guèye, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Kon comme ni mu ko waxee, xam ngeen organisation li ko yor moom mooy cotisation yi. Cotisation yi moo lay jox droit à la parole, moom moo lay jox droit au chapitre, moom moo lay permettre tamit nga am ay discount ci yenn activités yi, moo xam ay articles yu ñuy jaay, lu mel ni t-shirt yi nga xam ne sol nañ ko di ko jaay yenn njëg yi. Yow mi nga xam ne membre à jour nga, mun nga am yenn avantage yi par rapport ak ki nga xam ne amul tolluwaay boobu. Beneen bi mooy activités yi ñuy organiser tamit, am na ci ay kii yoo xam ne avantage yoo xam ne nga ko am ak ay avantages yu bëri. Donc pour nga nekk membership tamit day permettre ñun ci suñu base de données ñi am la en tant que membre à jour. Kooku da lay permettre, da lay, comme ni mu ko expliqué si njëlbeen, da lay jox yenn prérogatives yi ak yenn avantages yi. Mu nekk tamit une famille, nekk une équipe, nekk une communauté qui travaille la main dans la main pour consolider cette cohésion sociale bi nga xam ne moo ñu war ñun ñi nekk doomu Sénégal, nekk fii bitim réew, rawatina nag doomu Afrique. Kon bu ko defee, mbokk yi, damay bàyyi ki nga xam ne son rôle mu nekk rôle bu am solo, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñun ñooy décliner la feuille de route de cette organisation. Lépp li nga xam ne mooy wàllu activité ak doxalin, loxo mu ngi ci, génnu ci, ànd ak ñun ci liggéey bi boobu léegi te dara ñaawul. Mii ki nga xam ne mooy Pape Demba Diayte, ñi bàyyi ko moom tamit mu ñëw un peu plus large ci li nga xam ne teg nañ ko. Kon sëñ Pape Demba, bismillah.
Jërëjëf sëñ Ben, maa lay nuyu, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ak ñëpp ñu ñuy déglu si Washington DC, DMV area bi. Donc d'abord da commencer par suñu président Hadj Mody, di nuyu secrétaire général Ben, di nuyu suñu trésorier Amadou Gaye. Donc comme ni nga ko introduire, comme ni nga ko expliqué, association bi biñ ko créé aussi, créé membres yi, dañuy créé benn communauté boo xam, benn comité boo xam ne mooy comité de suivi la. Moom mooy comité board member yi, ñoom ñooy superviser lépp, par exemple li association bi di def, et puis ñoom ñooy aussi décliner feuille de route bi. Bu ñu waxee feuille de route, mooy maanaam dañuy tànn li ñu bëgg a def, ñu xool naka lañ koy defee, parce que aussi liggéey boo koy def, je pense que dafa laaj préparation, dafa laaj liggéey background bu bëri, dafa laaj lu mu tudd ay meeting yu bëri, dafa laaj maanaam tàggat bu bëri pour ñu mën a egg à un objectif boo xam ne créer benn fruit wu bi nga xam ne moom la ñu doon togg, mu nekk fruit boo xam ne bu ñu ko joxee membres yi, jox ko Sénégalais yi, Sénégalais yi nañ ci gis seen bopp, Sénégalais yi nañ kontaan. Donc vraiment li mu mën a wax mooy ni comité boobu aussi ñoom seen tëdd nelawuñu guddi ak bëccëg, ñu ngi liggéey en collaboration ak ñi fi toog. Chaque jour ñu ngi def ay meeting yoo xam ne vraiment gars ñi ñu bëri duñ ko sax yëg parfois, mais meeting la yoo xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi jéem a décliner feuille de route nu mu tudd événement bi. Parce que événement bi en fait biñ ko commencé, comme bii mooy suñu quatrième édition, et comme quand tu dis quatrième édition, chaque année dañuy indi ay innovation, chaque année dañuy indi la nga xam ne dañuy présenté woon Sénégalais yi l'année dernière, dañ koy garder parce que dafay nekk benn socle, mais dañuy indi leneen loo xam ne dañ koy teg ci kaw loolu, ñuy build en fonction de loolu, di jéem a dem kanam. Donc chaque année dañuy indi lu bees, chaque année dañuy indi lu bees loo xam ne dafa jëm ci tradition Sénégal, dafa jëm ci culture Sénégal, dafa jëm ci la nga xam ne day wone suñu dëkk Sénégal, mu fësal ko fi ñuy nekk ni nit ñi xam lan mooy Sénégal. Donc de telle sorte que boo nee par exemple Sénégal Day, da ngay gis ni par exemple Amérique bi, xam nga North America, ñi koy dégg ñëpp dañ koy bëgg a préparer, bëgg ñëw.
Xam nga, dañuy bëgg événement bi mu dem ba nekk benn événement international boo xam ne événement la boo xam ne si yeneen année yi di ñëw dina nekk événement boo xam ne bu ñu nee Sénégal Day, xam nga, nga xam ne fépp dañ koy pare. Waa Sénégal dañ koy pare, waa Amérique dañ koy pare, waa Europe dañ koy pare. Ñu nekk benn gathering bu ngand, nekk gathering boo xam ne gathering bu échange d'idées lay doon. Xam nga, parents yi meet, xale yi meet, xam nga, ñu indi ay affaires yu bari, wane suñu dëkk, wane suñu Sénégal, le drapeau vert jaune rouge, xam nga, di flotter. Xam nga, loolu rek ndam la. Loolu rek aussi c'est une fierté nga toog ci biir downtown Silver Spring jour dimanche, dimanche boo xam ne dañ ko jagle Sénégal, tëj mbedd yépp, xam nga, drapeau Sénégal nekk ci xolu Silver Spring, foo munti toll di ko gis, ngay dégg culture Sénégal. Xam nga, vraiment ci loolu la ñuy liggéey guddi ak bëccëg, xam nga, di jéem a bégloo communauté bi, xam nga, di jéem a fësal suñu culture. Donc loolu laa amoon lu ma wax pour le moment. Et puis je pense que le temps que ñuy dem, secrétaire général, président Mody, trésorier Amadou, ñun ñëpp dinañ gën a yaatal li ñu bëgg a wax quoi.
Jërëjëf Pape Demba. Kon su ko defee, li mu wax am na solo, parce que boo waxee édition 1 ba édition 4, ci diggante bi lu bëri jot na ci jaar. Am na ay coppite yu bëri yoo xam ne indi nañ ko ci ba tax na réservation lu ñu leen réserver ren. Képp ku bëgg a découvrir yi nga xam ne innovation yu bees ak coppite yu bees, bul manqué bés boobu. Defal tout ba fekkee ko, jàpp ci liggéey bi, fekkee ko, ànd ak sa communauté, ànd ak sa famille, ànd ak sa njaboot, daal di doxal mu dem. Kon su ko defee mu am benn aspect bu am solo, ndax doomu aadama lu dul wërgu-yaram rek taloo leneen. Boo amul wërgu-yaram taloo lenn. Wërgu-yaram bi nag am ci pàcc bu am solo, di ci ànd ak ki nga xam ne mooy adjoint secrétaire général, nekk tamit chargé de tout ce qui est santé. Mu joué woon un rôle prépondérant au niveau du task force bi nga xam ne moom la ñu taxawaloon fii, mi Maimouna Fall. Maimouna Fall nag am na loo xam ne dina ko indi ci bés boobu, li nga xam ne offre la bi nga xam ne ñu ngi koy jox communauté bi, mi maanaam lépp li nga xam ne sensibilisation la pour la santé, jàppale referral yi nga xam ne dañ koy defal ñi nga xam ne Yàlla mayu leen seen loxo jot seen ginnaaw, pour ñi mën a di consulter wu gratuitement, di mën a tamit dem seeti médecin comme il le faut ak yooyu yëpp. Ñoom ñu dox si jéego bu am solo avec la collaboration de quelques sponsors et de support yoo xam ne am nañ ko. Kon dañuy dem rek bàyyi Maimouna, moom mu sànni si ay kàddu avec la magie de la technologie, moom mu ñëw wax ak yéen ci loolu nga xam ne ñoom moom lañ ko jagleel communauté bi ak sénégalais yi ak africains yi ci bés boobu. Kon ñi dem déglu Maimouna, dellu si waat.
My name is Maimouna Fall. I'm a nurse practitioner by training, but I practice as a vascular access specialist, and I'm the lead provider in the community healthcare awareness. The Senegalese Association of the DMV is having a Senegalese Day Festival on July 17th at the Civic Center Veterans Plaza. And during that Senegalese Day Festival, we will have a health fair from 12 noon to 4 p.m. So please come join us, participate in the health fair, and meet your providers, get your questions answered, and get your needed referral. Our partners are partnership.org and HealthLinks. We are expecting a lot of providers that day, like gastroenterologists who will talk to you about your colonoscopy need and any GI issues you might encounter. A family practice doctor who will talk to you about the family healthcare need as a whole. Pharmacists who will review your medication in case you have duplicate orders or you have drug interactions. Intensivists who will talk to you about the critical care need. OBGYN who will talk to you about woman health, your mammography need, also teach you how to do a self-breast examination to detect lump in the prevention of cancer. We also have a researcher who will talk to you about immunization, a public health advisor who will talk to the community about the health care crisis in the community and in the world in general. We also have a neurologist who will talk to you about neurological problem, to include CVA, stroke, and seizures, just to name a few, and how to detect sign and symptom to seek proper care. We also have nurses and mental health specialists.
So please come join us, participate in the health fair, and have fun at the festival. Thank you.
Jërëjëf Maimouna Gueye. Kon mbokk yi, yéen a dégg lépp li nga xam ne wax na ko ci, mu nekk lu am solo. Kon bu ko defee rek dañuy ñëw daal di waajal teggi lii. Xam naa dinañ ci sànni tuuti kàllaama nasaraan, mais duñ ci sori, waaye parce que audience bi, daanaka audience bu njëkk bi mooy sénégalaise la, waaye africaine la tamit ak anglaise, maanaam dëkk bi nga xam ne fi lañ nekk. Di ñëwaat rek ci programme bi. Programme bi, samedi le 16, ñi ngi jox ñëpp dig daje à partir de 9 ba 10, au maximum 10 heures. Bu ñu mënee ñëw, dinañ yaatalaat li nga xam ne moom mooy flyer yi ak adresse yi. Bu ko defee nit ñi daje fi nga xam ne foofu la ñu wax Andiaye, defe naa adresse bi.
Bon, adresse mu ngi nekk fële Marriottsville, tuddati Marriottsville la nekk.
Waaw. Marriottsville.
Waaw.
Waaw, bu ko defee nañ ko tegaat ci réseaux sociaux yi, ku nekk gis ko. Bu ko defee bu ñu dajee foofu, nañ fexe nag, ñi ngi ñaan mbokk yi ñi egsi à l'heure, parce que programme bi diis na diisaay boo xam ne il faut ñu egsi à temps, mën a dem à temps, ku nekk mën a am temps saafonteeg ak mbokk mi. Bu ñu jógee samedi bi, ça sera une journée éminemment sportive, socio sportive. Bu ko defee dina am li nga xam ne mooy tournoi quatre grands yi. Ndiaye, defe naa Ohio la.
Ohio, New York, Atlanta.
New York. Ak DC.
Ak DMV.
Voilà, équipe DMV bi nag, c'est que ça sera composé de joueurs de Baltimore et de joueurs de DC. Bu ñu jógee ci loolu, Pape Demba, def naa xale yi dinañ jongante.
Xale yi Waaw, xale yi dinañ jongante.
13 ans yi ak 15 ans ya.
Ñu ngi prévoir suñu U11 yi ak U13 yi. Ñu ngi prévoir ñu jongante ak yenn beneen équipe yoo xam ne ñu ngi leen di demander pour ñu ñëw join ñu si fête bi.
Absolument.
Donc plus ñuy dem, ñu dinañ gën a déterminer game yi, ban jour, ban heure lañ koy def. Et puis ban catégorie mooy play telle heure, telle heure. Dañu bëgg aussi wane suñu xale yi ci ñu nekk aussi.
Ak liggéey bu ngeen jot a def ci at bi yëpp. Parce que ñu ngi ko prévoir diggante midi ak une heure.
Voilà.
Mais ça reste à confirmer.
Ça reste à confirmer, waaw.
Absolument.
Si diggante boobu la quoi.
Jërëjëf Amadou. Mu mel ni tamit jigéen ñi am nañ ci wàll, mooy ci activité féminine yi. Am na li nga xam ne mooy marche rapide la ak course vitesse ak benn genre activité collective. Loolu tamit, est-ce que mën nga ci yaatal tuuti, nit ñi xamee ko noonu?
Waaw, loolu mun naa si wax sax, mais j'aurais préféré sax président moom nga xam ne moo yore section boobu noonu sax mu dem quoi, ma bañ a wax sax place am quoi. Waaw, ma bañ a def benn erreur, waaw, ma bàyyi président mu wax.
Waaw. Defe naa benn wax ngeen ko yow Pape léegi léegi. Donc loolu la pour jigéen ñi, suñu jigéen ñi, ñu ngi doon wax dina am benn marche rapide. Ensuite ñu ngi doon wax waxu football, xaw ma ndax football bi ndax dina mat. Mais ñu ngi doon wax lu mel noonu. Donc je pense que loolu rek moo si desoon ah.
Léegi bu ñu jógee ci samedi bi, daal di dem ci li nga xam ne mooy journée dimanche bi. Dimanche ñi ngi ñaan vendor yi, food vendor yi ak retail vendor yi, ñi bu ñu yegsee at 8, nañu check in auprès du coordinateur et du trésorier. Li tax auprès du coordinateur et du trésorier? Parce que il faut trésorier bi viser reçu yu kenn ku nekk pour confirmer ni fay na. Bu ko defee, bu ñu jaaraatee, bu président bi jàllee wala Pape Demba pour contrôle internal contrôle, bu gisee visa wu ki nga xam mooy trésorier, moo xam ne tout est ok. Mais boo génnee reçu boo xam ne amul visa wu trésorier, there is a problem. Ñu ngi leen di ñaan ngeen teel a ñëw check in, ñu jox leen seen spot, seen espace, ngeen installé, déroulé. Bu ñu jógee ci loolu, à partir de 11 heures ba midi, activité yi day démarrer, kankurang bi démarrer. Bu ñu jógee ci loolu, dañ dugg ci xale yi, njulli yi, génn ci dugg ci li nga xam ne moom mooy traditionnel bi, génn ci dugg ci li nga xam ne mooy remise de prix yi nga xam ne ñu ngi ko war a joxe, ak speech yi nga xam ne mooy invité yi nga xam ne indi nañ leen ak sponsor yi war nañ ko def. Speech yooyu nag, ça sera en intermittence entre 2 heures, 2 PM ak 5 PM. Génnee ci loolu, dina am li nga xam ne mooy simb yi, simb bi. Bu jógee ci simb bi, dina am li nga xam ne mooy sabar bi ak yeneen face painting pour xale yi ak lu ni mel. Défilé de mode bi nga xam ne mooy fashion show bi, c'est au rendez-vous aussi.
Yooyu yëpp, c'est des activités yi nga xam ne, entre autres, bu leen ko raté, teel leen ñëw à partir de midi, na leen fekk ci esplanade bi. Bu ko defee, activités yooyu yëpp ngeen mun ko dund live and direct. Bu ko defee, ñu ànd ak yéen ci programme ba. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon ñëw waxtaan ak yéen. Adresse bi encore, One Veteran Plaza, Silver Spring, Maryland. Fii la, ñëpp xam nañ ko, c'est le fiefé sénégalais. Donc on y appelle tous les Africains et tous les Sénégalais, rawatina tous les Américains et toute personne bi nga xam ne il est intéressé à tout ce qui est culture et destination sénégalaise. Ce qu'on est en train de faire là, par le biais de cette activité-là, c'est promouvoir la culture sénégalo-africaine, la destination africaine, et puis aussi montrer à tout le monde que le Sénégal, communément appelé le pays de la Teranga, regorge de culture et de traditions qui nécessitent à partager toutes ces merveilles-là avec le reste du monde entier. Donc, mesdames et messieurs, nous vous appelons à ce rendez-vous vraiment inédit qui vous sera présenté du 16 au 17 pour le bonheur de tous les Sénégalais, tous les Africains et tous les amateurs de tout ce qui est socioculturel. Ladies and gentlemen, this event, the purpose is just to promote the destination of Senegal and the culture of the Senegalese people. So we are calling you on that day, the 17th especially, but the 16th if you can join us for a networking, barbecue and sport, like tournament, soccer tournament, and many other activities for ladies and kids. You are welcome to do that. On Sunday, we have very diverse activities, you know, among them like a fashion show, the Njulli. If you come that day, you will discover what is the Njulli and what it stands for. You will discover our music and a lot of, lot of, lot of, lot of different activities. So the main purpose is just to promote culture, to aware people about the importance of health and a lot of many, many things. So I'm gonna let the president elaborate a little more about what we're doing since then, and then emphasize on what I'm saying before we wrap up. Thank you, President. You can go ahead.
Thank you, Ben, Secretary General Ben. Like you said, Team Senegal, I mean, now SADMV is a Senegalese organization, and our goal is fostering interaction, unity, and solidarity between the members of the Senegalese community and the Friend of Senegal. So our goal is to, like I said before in Wolof, try to promote, like you said it very well, you know, promote Senegal throughout our culture and throughout our education and basically, you know, culture, exactly, and our food, you know, the way that we dress and the way that we conduct ourselves. Basically, you know, so that's basically what we're trying to showcase on Senegal Day. And then there's gonna be a lot of activities for the kids, for the grown-up, and for the veteran, you know, everybody, not only Senegalese, but African. So, and then it's gonna be very exciting, very, very exciting day. So basically, we are calling on every Africans, especially Gambia, you know, that we sharing the same culture, Senegal and Gambia, that's the same culture, same music.
Mali.
Yeah, Mali, Ivory Coast, all the West, you know, African countries, you know, and then all the diaspora, you know, we're calling on everybody. So especially, like, if you wanna discover Senegal, come to that festival. We will give you a sample of Senegal, basically. And then there's gonna be a lot of activities. It's gonna be healthcare, I mean health, whatever you call it. And then we're gonna have also barbecue on Saturday, on July 16. We're gonna have like a tournament, soccer tournament activities for the ladies, for the kids. So it's gonna be a lot of, lot of, lot of stuff. So you're not gonna be bored. And then probably it's gonna be a good experience. So once you do one Senegal Day, So you will ask for more Senegal Day, basically.
Thank you so much. So what we're going to do right now, so we're going to go ahead and just thank our sponsor, our supporters, our donors, and all that. So I'm going to let Pape Demba name some of them and then thank them on behalf of the organization and on behalf of the Senegalese community.
Thank you, Secretary General, General Secretary Ben. Basically, like, you know, this event, we couldn't do this event, like, you know, without the support of, like, you know, all the sponsors, like, you know, that really support this event. Some of them, like, you know, among them, like, you know, we have some of them that have supporting this event since day edition one. And along the way we go, like, you know, we keep getting, like, you know, more support, and people keep embracing, like, you know, what we're doing. We really want to appreciate, like, you know, their support, and we want to say, we're gonna name, like, the name. We're gonna go ahead, like, you know, and say, like, you know, a few names. We want to say, start first by say thank you to, like, you know, MTS. MTS, like, you know, is a IT, is a school that, like, you know, provide IT classes for, you know, the community and for everybody that's interested, like, you know, in getting the IT field. They're doing a very good job, and, like, you know, so far the people that, like, came out from, like, you know, this academy, IT school, like, you know, some of them, like, you know, have already given, like, you know, a good feedback for the school, and, like, we really also, like, you know, recommend all our African brothers and sisters that really want to join the IT field to go and check them out. We also want to, like, you know, say thank you, like, you know, to DMV Gayndes. SADMV Gayndes, like, you know, is a soccer academy, like, you know, in the DC, Maryland, Virginia area that, like, you know, are working on getting, like, you know, the little one from grassroots to, like, you know, grassroots to U11 and U13, and try to, like, you know, push them towards colleges, and also make sure, like, you know, we work together hand to hands to push them to get a scholarship and, you know, join, like, you know, one of the biggest, like, you know, universities. And also, like, you know, some of them that have a, you know, opportunity to pursue, like, you know, their goal, like, you know, being a soccer player around the world, and, you know, whoever have a chance to do that, we want to also support them. That's a goal. And, like, you know, I believe the third one is, if I'm not mistaken, Elantrust. Elantrust is also, like, you know, a shipping company that do, like, you know, shipping for African diaspora people. Like, you know, they're very, very good, and, like, you know, we also recommend them. And I will name another one and let my colleagues, like, you know, finish with the rest of the guys.
Connaisseur Paris.
Connaisseur Paris, like, you know, it's a very, very, it's this place where if you wanna really, really wanna find, like, you know, nice suit that coming from Europe, Europe branded suit, England, Italy, France, and all those stuff that you can name it.
Stylish.
You know, very, very, very stylish. Like, you know, anything that you're looking for, like, you know, go check them out. You know, they very, very, very on top of the game. And, like, you know, we people sitting over here have already tried their product. And wherever we go, like, you know, with their product, people really appreciate it. People really ask, like, you know, where we got them from. So go check them out. They are very good.
An International Grocery and Meat Market.
International Grocery Meat Market also is one of our, like, you know, sponsor, you know, and I think they've been with us, I think, since day one, right?
Whatever you need, like African product, you know, especially, you know, groceries, lamps, anything that you need, you know, they can provide that for you. So, and this guy has been supporting our community, and he's been only our community, but the African community. So there's a guy that, you know, that needs very support, basically. He's very, very well known, you know, within our community. So, and who else?
And there's AWCA, who they are doing a wonderful job about working, fighting cervical cancer and breast cancer, you know, under the leadership of Effie. They join us. They will give us some food to distribute to people, you know, that day.
Then we cannot close, like, to name, like, you know, our biggest partner, which is Montgomery County. Montgomery County also, like, you know, biggest partners from day one, from edition one. Montgomery County, like, you know, hands to hands, always, always try to help us To promote this event and make it like the biggest, one of the biggest event, like, you know, in the diaspora, one of the biggest event in the DC, Maryland, Virginia area. So we really want to say again, thank you for their support, and we really want to, like, you know, make sure, like, you know, we invite everybody that work for Montgomery County to show up that day and kind of come and support us.
Yeah, but the big thanks is for our members.
Yeah, and I think for this, Amadou usually say it on our meeting, on our bi-weekly meeting. He always goes on and on and say like he's very, very, very happy about, you know, outstanding of women, you know.
Oh, the
So I'm gonna let you go.
Yeah, Okay, thanks, Secretary General.
say something about
I think the women, they come first. Before everything, women first. And the challenge was set since last, we call it the Women Month on March. And that meeting, we call them to just show themselves. And compared to last year, this year, right now, the women, they are on the number total of the nation membership is 68. From last year to 10, we are in 68. I then can't stop and thank you again. I'm proud of you and keep doing the work the way you are doing. Thank you so much again and keep working.
Thank you. So this is not the team. This is, we are doing this to try our best to share our views, our mission, our goal to the rest of the world. But there's a big team behind us, and that team, we cannot name them by name one by one, one by one, but we're gonna go ahead and do that in global. We thank our community, and we thank the team that has been working since January, I believe, hard, and every 2 weeks joining and working on the meeting to coordinate all the event and the activities in the subcommittees to make this happen. It's been like a hard, tough work, but they were professional, they were very respectful, and they were dedicated to do what they are doing. We cannot pay them. We just can thank them. So thank you so much for what you're doing for your community. This is the only way we can serve our community. Because serving your community, there is no price for it. So thank you so much. You were naming it, our members. Thank our members. We couldn't do this without them. Thank you so much for everything. So this is a pleasure for us to share the job that we have been doing. We have just 1 week before the day, so we just wanted to let you know where we stand for. And after the event, we will come back and let you know how it goes and how we're gonna improve next time, and then get ready for the 2023. So with that being said, President Pape Demba, Treasury, I think we're gonna go ahead and shift back to Wolof for the closing statement. Kon mbokk yi, gannaaw ba ñu waxtaan ak yéen, partage li nga xam ne wax nañ ko ci nasaraan, wax ko tamit ci suñu kàllaama, dañuy dellu soit rek fi ñu tàmbalee mi kàllaama Kocc, fas yéene tàggoog yéen tàggatoo bu gàtt nag, di leen jox dig daje le 16 ak le 17 juillet, maanaam samedi bii di ñëw ak dimanche bii di ñëw, incha Allah, ci kàttanu borom bi. Di sàkku suñu borom ñun ñëpp may ñu tal gi, wër-gu-yaram, mucc ak mucc la, wala wala ba ñu fekkee ko. Di profité tamit ci tabaski bi nga xam ne si lañ jóge, di leen di baalu àq, di leen baal àq, di baalu àq bépp doomu jullit ak bépp doomu aadama, di leen wax ndokkale ci bés bi. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ko seen njaboot, defal ko suñu communauté. Bu ko defee li nga xam ne dëgmal nañ ko, yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te tal ko, incha Allah. Kon bu ko defee, fii la ñu yem, dañuy bàyyi rek ku ci nekk de def benn closing statement, tàggatoo ak yéen. Bu ko defee nag ñu jox leen dig daje bés ba. Kon président.
Waaw, di ñaan Yàlla rek mu may ñu vraiment ñu tal ko, et puis ñu fekke ko. Di ñaan Yàlla tamit mu may ñu weather bu nice, nga xam ne du ñu gis taw ak yooyu. Donc vraiment na weather bi nice, ñëpp fekke. Te di encore remercier encore une fois rek suñu membre yi. Donc defe naa wax nga ko léegi benn. Donc lii lépp, xam nga, travail ñun ñoo nekk ci kanam rek ngeen gis, mais benn travail bi nga xam ne dañ ko yàgg def en haleine, bi nga xam ne chaque 2 semaines ñu ngi doon nekkoon di meeting, di meeting. Donc di leen remercier ñëpp, di leen wax vraiment ku si nekk def nga ta pierre à l'édifice. Donc di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla mottali ak jàmm. Donc vraiment defe naa ni joxe kàddu gi Pape Demba.
Ah d'accord, amiin. Moo di d'abord man maa ngi commencé di ñaan suñu kilifa diine yi nekk si DMV area bi. Bu ñu leen fàtte, ñu sàkku, ñu di sàkku ñaan ci ñoom. Vraiment ñu jàppale ñu, ñaanal ñu, gunge ñu, xam nga, sànni ñu ñaan yu bari, maanaam lépp lu ñuy song mu doon li nga xam ne dafay nekk challenge boo xam ne dinañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm, am ci ndam. Comme président Mody ni mu ko waxee, lii nekk na loo xam ne vraiment ñu ngi ci ñaan communauté bi yëpp, na ñëpp génn, fépp foo mënti nekk, fépp foo mënti nekk, ñëpp, même boo jotulee invitation sax, da nga xam ne lii boo nekkee sénégalais, nga nekk africain rek, sentir ci sa bopp, ñëwalal sa bopp, bokk ci sa bopp, wan nit ñi ni man fii laa bokk, sénégalais laa, du ma xaar kenn woo ma, dañoo jàpp ci liggéey bi. Liggéey bi nag, tool yi yaatu na yaatu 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 boo xam ne waar gi bëri na bëri bëri boo xam ne soxla nañ loxo ñëpp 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 ñu dugal seen loxo. Xam nga, parce que bu kiiyee rek Sénégal moo jëm kanam quoi. Donc vraiment loolu laa ci bëggoon wax et puis bàyyi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf secrétaire général, jërëjëf président, jërëjëf Pape Demba si kàddu yu rafet yi. Damay dolli rek, li ma si wax mooy wax nañ ko, yéen ñëpp génn leen, samay jigéen, yéenay samay Amazone, ni ngeen ñëw comme ni ngeen ko daan defee, na nuroo bi rafet, ngeen defaru ba mu baax, ñëw yëpp toog jàkkaarloo, ñëpp ñu gis leen, xam ne Sénégal yi nii ngeen jaay suñu culture. Merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk yi, kon lii moo doon point de presse bi nga xam moom lañ leen fas yéene woon defal, jëmale ko ci li nga xam ne mooy Senfest, doing what's right for a community, for a country, for a continent, bi nga xam ne ñu ngi ndaboo li nga xam ne mooy suñu devise: un peuple, un but, Une foi.
une foi.
Merci beaucoup et à dimanche prochain.
Inch'Allah.
Samedi incha Allah.